Mooy cinquième plan wu Diomaye man bu mu nekk di doxal ni mooy cinquième plan. Bien sûr, waxoon naa la ko ne la plan A mooy récupérer Pastef. Bu loolu mënul nekk, nga soo nee Pastef nga am xaaj ba wala sax lu jege xaaj bi, bu ko defee mën koo booleeg Diomaye président. Loolu mooy plan B bi. Waaye ba nga demee fell nga ca def fell bu du woon ak ñi décret yi mën a kii ak yooyu, te ñooñu ku ci dem li Sonko wax boo sax yóbbuwoo sa bopp. Élection mën naa am ba ñoo xam ne xam nañ ne décret bi, te gis nga décret bi nag lu ñu gën a dem muy gën a woyof. Da nga gis koo xam ne nekkal na ko, day dem a dem ba xam ne jour vote ba mu toogaat xelam mën koo yedd sax du la ko jox. Xam nga dafa am lu sëriñ buub wax daa gore rek te wax ko. Nee na ba muy bureau vote ba mu voteel am na ci ba mu voté, yaakaar naa su ma juumut ñaara ko fa voteel xaw ma, te nee na ñi mu àndal rek niñ kii te ñooñu fa lañ voté, ñu bëri ci ñoom fa lañ voté, mu wàññi mën a am ñaar, xanaa kon moom la ak soxnaam. Ana ñeneen ñi? Ay doomam sax voté luñ ko. Xam nga problème bi mooy loolu. Loolu mu benn soxna waxoon ne da ngay nekk bàyyi rek mu ne am na ñoo xam ne dañuy nekk seen soxna sax mënuñ koo convaincre parce que nit ñi dañoo xas comprendre li xew. Léegi nag ñu njëkk a ñëw ci ONU ba pare, ni ko sëñ Mbow waxee. ONU lu ñuy tànn la pour mbootaayu xeet gi. Dafa am ñu waxoon ne Macky Sall sénégalais dañ ko war a tànn. Ma ne leen noonu, kon yéen du ngeen sénégalais, parce que sénégalais bu fekkoon sénégalais mbokkam rek lay faral, fii séeréer du fi falu. Kon bu boobaa beneen waaso du fi falu. Su amee benn waaso bu fi falu, xaj da wolof yi lay doon, parce que ñoom ñoo fi 53,7 % ou environ 54 %. Mais du ñu voté noonu. Sénégal dalay loo doon bokkam, su la wóoluwut ci lii, li ëpp ci ñun duñ la voté loolu. Te yaakaar naa ne boo ñëwoon rek ci ñi Sénégal njëkk a fale, ethnie minoritaire, religion minoritaire, ka ca bokk la ñu fal. Kon Sénégal transcendé na moom yii nit ñi di wax. Ñun dañuy yàgg, ñun xaaruñu dugg ci république pour am démocratie wala pour dem na, xaaruñu maanaam l'occidentaux yi ñun pour xam nan la réew wala doxe. Maanaam yooyu mooy ñàkk xam Sénégal, mooy tax nga jàpp ne Macky Sall doomu kii la, doomu sénégalais. Boo xasoon a doon yaa ko Burundi ngeen di xëccoo dara, day xool ka ko ci gën a man, parce que am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, citoyen du monde bi ngay xool kan moo ci gën. Est-ce que chinois la? Est-ce que lii la? Est-ce que lii la? Est-ce que lii la? Kooku nga war a voter, mais pas que kii sénégalais la. Maanaam encore une fois, du football, du sport, nit la buy teg. Ndax da ngay taxaw tey, man su ma xooloon tey Nations Unies nii, xool ki nga xam ne tey mooy Rafael Grossi, ma xool ko, man dama jàpp ne mag moom Macky Sall la yem, ñaari soxna yee leen ëpp sens. Te man bu ma doon wax sax, Rebecca laay gën a xool sax que Michelle Bachelet. Man kooku laa jàpp ne sax suñ doon dem bay xool moom mooy gën a tax, parce que au moins am na ci koo xam ne ci ñoom ñaar am na lu mu fanqal àdduna bi te géré na fa, yàgg naa nekk ci bànqaas yi. Bu dee Grossi yàgg na fa nekk, mais am na tappale yu mu def yoo xam ne mën naa tax ñu xañ ko. Macky Sall nag dafa amoon lu ko naroon a profiter, far loolu dañ, far loolu gànt, mooy situation Moyen-Orient, suñu diggante ak Iran. Parce que Macky Sall, Amérique doon na ko mën a jàppe comme marionnette, jàppale ko. Mais ñeenti géants yi ku ca àndut mooy mbir mi du am. Kon problème bi jàpp naa ne suñ demoon bay am, yaakaar naa su ma juumut Rebecca moo ëpp sens ñeneen ñi di taxaw ñëpp. Loolu leneen la. Léegi nag Macky Sall, lan la ko Sénégal mënoon a jàppale? Bay woye wees na mbuus. Fa ko Sénégal mënoon a jàppale mooy mu porté woon candidature am. Sénégal ñàkk a porté candidature am moo tax mu soxla Burundi porté ko, ñu jëlaat beneen majorité ci dëkki Afrique yi. Far Sénégal porté wu ko, mais sax majorité ba mu waroon a am, bi mu waroon a am, amu absolu mais relatif la am, boo xam ne est-ce que sax yegg na foofu mu am ko. Kon béy wees na mbuus, Macky la ko gën a xam. Léegi nag ndëgg sërëx gii la Macky tegal Jomaay, mais na ko, mais Macky Sall, Jomaay dem na ba ci benn jamono mujj na ko comprendre, parce que li xew nii, maa ngi déglu Pape Diogay, parce que Pape Diogay yàgg naa dox ci agenda bi, moo ñeneen ak ñeneen yàgg nañ ko xam. Parce que fay bu Direct News, boo leen xoolee, xool Cheikh Yérim, xool leen ñoom ñëpp, nga xool niñ doon communiquer ci mbir, dalay wóor ne ñoom Macky Sall yegg si ci fii la lañ gën a soxla ak ñi fi nekkoon ñëpp. Mais boo ko dégloo li mu wax mooy la Macky Sall bëggoon mënu ko am, mooy dafa bëggoon a ñëw bandaalu fi politiquement parlant, mu am lu mu ko jox, lu mu ko wane.